Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, jaajëfal leen, kontaan leen bu baax a baax. Dikk ak yéen rek ci li gën a fës ci xibaaru digg bëccëg ba ñu koy doore foofee ca Tambacounda, ba ñu fas yéene rek atte kii di Bougane Gueye Dany di njiital Gëm Sa Bopp les Jàmbaar. Moom Bougane Gueye Dany nag niki tey rek la war a jàkkaarloo ak juge ba nekk foofu ci diwaan bu Tambacounda. Gis nañu nag forte mobilisation boo xamante ne rek ay partisans ak ay militants am daal dinañu koy def, ñeneen ci ay opposants yoo xamante ne nag ñoo ànd ak moom ci seen coalition boobu di Sàmm Sa Kàddu. Ki ci gën a fës rek moo di moom Barthélémy Dias. Gis nañu ko ci diwaanu Tambacounda, kàddu yi nga xamante ne rek yëkkati na ko jëmale ko ci kii di Bougane Gueye Dany, wax ni nag ñoom c'est normal ñu ñëw taxawu seen waa ji, te it namm nañu ko, bëgg nañu it tamit ñu bàyyi ko mu dellusiwaat àndandoo ak ñoom ci campagne yi nga xamante ne moom la ñu amal. Yeneen kàddu yoo xamante ne moom Bougane Gueye yëkkati na ko jëmale ko ci Abbas Fall mi nga xamante ne rek mooy naataangoom wala ki nga xam moom lay jonganteel ci liste bu Ndakaaru nag, wax ni moom Abbas Fall gis nañu ko fi rek mu taxaw yëkkati ay kàddu, wax ni nag ndaw ñi ku ci nekk rek génne paaka, jaasi, lépp loo am muy xeetu arme rek nga ñëw ñu dem xeexi, mu nekk loo xamante ne lu injuste la. Te ba mu ko waxee ca ngoon ga la ñu gis rek kër googu di kër Khalifa Ababacar Sall, seen siège ba ñu daal di koy attaqué, saccagé ko, lakk ko ba mu yàqu yaxeet. Moom nag kii di Barthélémy Dias mu ngi wax ni rek kii di Abbas Fall gendarmerie convoqué ne ko ñaari yoon te it demul wuy ji. Lan moo tax moom Abbas Fall demul wuy ji woote ko gendarmerie boobu? Mu mel ni rek kumba am ndey ak kumba amul ndey moom moo fi am, ndax kenn amul sañ-sañu rek gendarmerie wóolu la nga toog sa kër lànk bañ a wuy ji. Kon Abbas Fall am na ay punkal yoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam di ko protéger ci ñàkk a wuy ji gendarmerie boobu. Wax ci mbiru Ameth Ndoye ma doon dawal woto sans permis, di activiste bu ñu ràññee lool ci réew bu Sénégal. Moom Ameth Ndoye nag jamono ji ñuy wax ak yéen rek, li mu dégg ca kanamu juge ba ca tribunal bu Ndakaaru mooy dañu ko placé sous mandat de dépôt. Moom Ameth Ndoye la ko waral nag dafa doon dawal woto sans te yorul permis. Moom Ameth Ndoye nag ba ñu ko jàppee di ko déglu, la mu wax rek te xamle ko ni dañu ko defaloon ab attestation, te it woy takk der ba ko defaloon attestation boobu moom itamit jamono ji ñuy wax ak yéen caabi du ko féete ginnaaw. Moom ak Ameth Ndoye la ñu jàppandoo daal di leen placé sous mandat de dépôt. Depuis boobu ak léegi nag li waral rek coow li nga xamante ne rek judd na ci diggante Ameth Ndoye ak woto ba nga xamante ne yoroon na ko doon ko dawal sans permis. Mu mel ni rek justice bu Sénégal jamono ji ñi ngi demee zéro tolérance ci yenn yi nga xamante ne rek dafay am ci kaw tali bi, ñuy woy te di dawal woto te yoruloo permis yi, te tamit loi bi da koy aaye. Tax kii di Ameth Ndoye rek fii ci tribunal bu Ndakaaru, dogal bu nga xamante ni jël nañu ko rek mooy ñu placé ko sous mandat de dépôt. Boo xoolee ci kii jam jamono ay date yu néew rek incha allah daana taxawaat jàkkaarloog juge bi, ñu xool fu ëllëgëm di mujj.